Hamdi wa sukri liman kulli bizar لو رضا دون صوت هند سرسار. حمدي وسوري لمن كل بزار لو رضا دون صوت هند سرسار. لو سناي وري واني بلا ساقة مسخد لي من بني ديمان أنزار. لله كل لدى أبار مكرمات من أرضنا وفيها جمع من زار. إن الذين إلى زرزار خلق زادوا زيارة فارقوا دارين أوزار. إن الذين إلى زرزار خلق زادوا زيارة فارقوا دارين أوزار. إن الذين إلى زرزار خلق زادوا زيارة فارقوا دارين أوزارا. إننا الذين إلى سرسار خلق زادوا زيارة فارقوا دارين أوزارا. إننا الذين إلى سرسار خلق زادوا زيارة فارقوا دارين أوزارا.
Bismillahi, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fun mën nekk si àddina bi di ñu seetaan, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital Cheikh Ahmadul Muntaxa ibnu Cheikh Ahmadul Basir mu nekk Cheikhul Xaddim, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala yokk aw fanam, doole ak wéram, ba naal yi muy naal islaam yëpp suñu borom defe ko ci tawféex ba mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom bi jaay Seydina sallam, barke Cheikhul Xaddim. Mu mel ne nag su ngeen gisee jataay bi ñu toog, ñoo ngi daare Touba Zingonia Bergamo ci kër Sëñ Touba gi, toog ak jëwriñu barab bi muy Baye Serigne Diouf ak Baye Moustapha Mbaye ñoom ak mbokki taal yi nga xam ne yëpp ñoo koy jàpp ci liggéey bi. Ñuy waajal nag bis bu mag boo xam ne daara ji baaxoo na koo waajal, muy waajal màggalu Seexul Xadiim gi nga xam ne Serigne Saliou Mbacke suñu yaakaar ja, yàlla na yàlla yokk yërmaane ci moom, dafa waxoon ne ñaari nit fu ñu ànde dend, kii di ko màggal, kee di ko waaye maam desal gannaaw, ka koy màggal saa su nekk dana gis la muy féetee kaw ki nga xam ne da koy xaw a doya dal, te loolee kenn ku nekk mën naa xool firnde ci sa jëmm. Kon duñ ci sori, incha allah dañuy jox Serigne Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne kenn la ci waa finance te mu ànd ak Baye Laat Mbeng ñoom, mu soññee ci bis bi ni nga xam noonu lañ ko bëgg a waajale. Buñ paree danañ jox maam Thierno Sène mi nga xam ne moo jiite organisation Daara Touba Zingonia. Suñ paree dinañ jox jëwriñu barab bi muy Baye Serigne Diouf, incha allah. Suñ paree na doog cee tëj jataay bi, incha allah. Kon Baye Cheikh Ibrahima Fall, bismillah.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Min allahi rabbil arsh abqi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa al muhji lil yammi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk ñu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi wax ci kàddu Serigne Abdou Lahad Mbeng mi nga xam si ni moo jiite commission finance, di woote bis bi nga xam si ni mooy waajtaay màggal le 23 juillet, incha allah. Ngont moo xam si ni dañ ciy waajale màggal gi, di ci waxtaan ci màggal, jàng fi xasida, di soññ mbokk yi, bépp mbokk bu nekk ci gox bi nga xam ne mooy Bergamo, rawatina suñu mbokk yi nga xam si ni ñooy tuutànk yi ak soxna yeeg yëpp, ñu ñëw pour ngir waajal màggal gi, incha allah. Nga xam ni màggal gi nga xam si ni moom la sëriñ bi woote, di ci woo nag ñëpp rek ngeen ñëw ñu jëf ci Incha allah di wax bu baax ci kàddu sëñ Abdoulaye Mbengue, di nuyu mbokk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokku jullit yi ci àdduna bi, mbokku taalibe yi, ñun waa daaray Touba Zingonia Bergamo fii ci Italie ñoo leen di siyaare te di leen nuyu. Tey jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi. Bu ngeen gisee sunu jotaay bii nag, ñun daaray Touba Zingonia ñooy woote bisu jaayante ngir màggalu Touba, muy le 23 juillet, samedi le 23 juillet, li ko dalee ci 3 heures ba 20 heures ci daara ji. Di woo mbokku taalibe yépp nag ak mbokku jullit yépp, ndax ci turu waa finance ñi nga xam ne ñoo yor finance su daara ji ak jëwriñ ji Serigne Diouf, ñoo woote bisu jaayante boo xam ne dañoo bëgg bis boobu kuy ñëw bul ñëwee loxoy neen. Liñ fas yéenee jaayante daal, li ñuy màggale génne ci bis boobu. Kon képp kuy ñëw nañ ko waajal mel ni kuy dem xare. Ginnaaw nag bisu jaayante la moom, te Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ li ñu defal. Sëriñ Abdou Lahad nag waxoon nañu ne sëriñ bi boo ko defalee loo man mu defal la loo mënul, boo ko defalee loo mënul mu defal la lu la jomb. Te Sëriñ Tuubaa musta woote ne kaay leen dimbali ma, benn bis bii rek la woote ñu dimbali ko ci santale ko Yàlla. Kon nag bis bii ku suñ borom tawféexal ba nga jëf ci sant la. Kon nag ñi ngi woo mbooleem fu jullit nekk ak fu taalibe nekk ak daayira Maam Jaara bi, ñi ngi woo ñëpp bis boobu ñu teew fi jaayante li ñuy màggale Touba génn ci bis boobu, ndax màggal gi ñëpp xam nañ ne mois de septembre la. Kon nag ci juillet bi lañ woote bisu jaayante le 23, li ko dalee ci 3 heures ba 20 heures fii ci daaray Touba Zingonia Bergamo. Kon nag ñi ngi woo taalibe yëpp ak soxna yëpp, nañ ko waaj, murit na ngeen waaj xare bi. Kon nag kuy ñëw bul ñëwee loxoy nen, fas nañ yéene daal jaayante ba li ñuy màggale Touba génn ci bis boobu. Waaw, ñi ngi siyaar ñëpp nag te di leen jéggul te di leen balu àq. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi mina sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi wasala bada ala lazi bihi lana huda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbi zawi nawali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi dara tuut, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Kon bu ngeen gisee sunu jataay bi ñu toogee nii ci daara ji, ànd ak sunuy rakk ak sunuy doom muy tut tànk yi, leen rek ko waral mooy waajal bis boo xamante ne bisu jaayante la, bisu soññante la ci li nga xamante ne moo jëm ci màggal Touba, incha allah, édition 2022, muy mois de septembre. Kon nag ñu ciy woo képp koo xamante ne yaa ngi fii ci Bergamo, ñu ngi lay woo ci bis boobu muy doon le 23 juillet, incha allah, bu 15 heures jotee jëm 20 heures. Bis boobu nag danañ ci jàng alxuraan, nañ ci jàng xasida, dinañ ci def ay waxtaan aussi, lépp jëm ci màggal Touba. Kon li sëñ Touba noonu rek, sama démb gu ne, sama tey ju ne, sama tey ju ne gàcceel na sama démb. Kon loolu rek ci am. Bu ngeen gisee nag ñuy def jaayante bi, mooy ba fas yéene incha allah wax sëñ Touba jooju ma waxoon, ñu fas yéene koo jëmmal, muy fas yéene rek màggal gi dàq bi nga xamante ni moom lañ jógee, muy 2021 bi. Kon incha allahu rabbi ñu ngi ciy woo daal képp koo xamante ni yaa ngi ñuy dégg, ñu ngi lay woo ci bis boobu muy war a tolloog le 23 juillet, incha allah, fii ci daara ji lañ koy amalee. Di woo nag ñëpp, woo jigéen ñi aussi, daayira soxna Maam Jaara bi nga xamante ni Fatou Mbengue moo ne ci bopp bi. Fàttewuñu kenn daal, ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo ñëpp. Kon daal pour bañ a guddal rek, ñu ngi leen di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi fi, Yàlla na Yàlla defal la xéewal, may la fanu gudd ci barke Cheikhul Khadim. Kon nag jaayante la ñu wax, jaayante moom ku ko dégg it na nga xam ne lu jëm ci xéewal la ak am koom, ndax loolu rek moo mën a jagal sunuy bis. Ndax xam nañ ne màggal Tuubaa moom sant goo xamante ne yaa ngi koy def moom ay xéewal dong moo koy def, leneen defu ko. Kon képp kuy ñëw daal na nga gànnaayu ba incha allah buñ ca àggee moom ñu am ci lu kawe suñu njort ci bis boobu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk yéen, Yàlla nañu Yàlla boole jégal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëwriñ Baye Serigne Diouf, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi. Ku ne dégg na kàddu yi, dégg kàddu yi tamit maam Sirayam Fall ak Baye maam Thierno Sène mi nga xam ne moo jiite organisation daara ji. Mu mel ne comme ni ko mbokki jiite waxee rek, bis bi kon samedi la incha allah, di yemook le 23 juin bi ñu nekk ni juillet incha allah, muy weer yi ñu nekk ni ci daara ji, li tàmbalee 3 heures ba 20 heures. Comme ni ko mbokki waxee noonu la rek, ñoo ngi woo mbokki julli yëpp, waaye rawatina tamit mbokki taalibe yi. Ñi ngi soññ tamit mboolem tuut tànk ñi ngi ci barab bi, sëñ Mbàkke jiite ñoom ak sëñ El Hadji Baara ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite ndaw ñi rawatina ci wàllu kuréel bi, ak mboolem mag ñi ne si gox bi yëpp, ñoo ngi soññ ñëpp. Te ku ne xam na ne ni ko jëwriñ waxee, bis bisu jaayante la ngir waajal maagu Seexul Xadiim nga xam ne ni ko maam Thierno waxee noonu la, dafa wax ne koo xam ne sa mbégte sa mbégte la, saa yu ñëwee nag may sant suñu borom bi subhaanahu wa taala.
Te ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa kat defal nañu xéewal yoo xam ne yaakaar naa bis bu mu woote nañ ko santale, ku ne war na lam ca man ak lam ca mënut. Ndax dafa wax ne ixfir li kulli man ilayya maala wa an yadayhi laa tusax six maala. Ginnaaw ñaan googu nag ñun la ko sëriñ bi ñaanal, te ku ne mën naa joxe firnde ju wér na ñaan ngi nangoo ni sa jëmm. Kon jàpp naa bis boobu bu jotee, bu ñëwee, kenn ku ne loo am war nga ko caa def ngir jëmmi sëriñ bi. Te xam ne loo ci def rek, jàppal ne balaa heure bee ñëwaat déwén rek da nga ca gis lu faw xuloo sa jëm, incha Allah taala. Kon daal ñi ngi ñaan àgg ca ak jàmm, day tawfeex sëriñ bi. Waxtaan yi incha Allah ustaas ne bi ñoom ñoo di commission ki ak sëñ Xaadim Touré ak sëñ Saliou Ndiaye, ñoom ñoo koy taxawee. Ni ki njàng alxuraan ak njàngum xasida ak yëpp dana ci am incha Allah, ak i lépp loo xam ne daal ndaje murit baaxoo na ko am rek, incha Allah dina ci am. Ñoo ngi ciy sàkku daal teewaayu bépp jullit, waaye rawatina mbokki taalibe yi, incha Allah ci bis boobu di la 23 juillet ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk ci biir daara ji, incha Allah di tàmbalee 3 heures jàpp 20 heures, incha Allah bu ko kenn wuute. Yàlla na Yàlla def ay xéewal yoo xam ne danañ ko jekk ba lu ci kilifa yi joxe rek ñu mën ko caa joxe, incha Allah ànd koog ñoom. Ñoo ngi dellu ñaanal baax Seex Muntaxa, suñu borom yokk aw fan ak wéram, di ñaan tamit naali naan islam yëpp suñu borom sottal ko ci ay loxoom te ñu ànd ko moom, barke Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.